Barakatul lasil wujud wal xidam.
Alayhi salaatu wasalaam, njëkk Yàlla di wàcce yonente gi ci moom, daana def commerce. Booba ku ñuy wax Sayyidatuna Xadija bintu Xuwaylid, xam gum xamoon dëgg gu nekk ci moom ak wóor gu móoroon, bi mu ko xamee ci moom moo ko gaaraloon ne ko dafa bëggoon di ko jox xaalis muy dem di jëndi marchandise def commerce. Bi ko yonente bi mu ko nangulee sallallahu alayhi wa sallam, nangul ko, ci la ko boole benn waaye bu ñuy wax Maysara ngir ñuy ànd dem di wuti marchandise ak a ñëw. Waaye yoon wuñ demee ba ñëw rek, kooku ñuy wax Maysara ki mu doon àndal dafay nettali Sayyidatuna Xadija ay kiimtaan yu muy gis ak barke boo xam ne dafi feeñ ci commerce gi ñuy def. Ne loolu nag bokk na ci li tax Sayyidatuna Xadija moomu sàkku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël ko soxna. Booba Seydina Muhammad mi ngi am 25 at, Sayyidatuna Xadija mi ngi amoon 40 at. Loolu nag kon ci la nekkoon, waaye màndarga yi nga xam ne day wane ne kii mooy yonent bi Yàlla nara yónni ci mujjug yonente yi, li ko njëkk daan dikkal mooy dafa daan géntew, waaye lépp lu mas a gént da koy gis na mu ko génte woon. Yàlla bëggloo woon ko lool ak muy wéet di xalaat lu jëm ci boroomam ci barab bi mu daan wéete ñu koy wax xaaru Xira. Bi mu amee 40 at nag ci la ko ba mu demee ci barab boobu ci la ko Seydina Jibril fekk foofe ci bisub altine 17 ci weeru koor, ca la ko Seydina Jibril fekk foofee ne ko jàngal, mu ne ko mënuma jàng. Bi mu ko waxee ñaari yoon, ñetteel ba ci la ko sa iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insana min alaqin, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ba mu ko defee nag Seydina Muhammad ñibbisi ci dellu kër ga, waaye ba mu delloo dafa ànd ak tiitaange ndax ki mu gis. Bi mu duggee ci Sayyidatuna Xadija ànd ak tiitaange lool, waaye bi tiitaange di dalee mu nettali ko li nga xam ne moo xew ci xaaru Xira. Ca la ko Sayyidatuna Xadija wax ne ko nañu ànd ci sama doomu baay ku ñuy wax Warxatu Ibnu Nawfal, nekkoon boroom xam-xam, xamoon la nekkoon ci téere yi Yàlla wàcce woon ci yonente lu bari, mu jàngoon ko xam ko. Biñ ñëwee biñ ko nettalee ci la wax ne mbégte feeñ na, ndax kii mooy ki nga xam ne nii ci la mooy la moom la téere yi doon junj ni mooy yonente bi nga xam ne mooy ki nar a ñëw ci mujjug yonente yi.